Jërëjëfati mbokk yi seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ni ko baaxoo di defee saa su ne si seen chaîne YouTube bi di Biorahma, muy chaîne woo xam ni dañuy waxtaanee lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu njariñ. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci géej. Géej nag njariñ wa ca nekk dafa yaatu lool, te lu ci nekk rek nit mën na koo jariñoo, moo xam ci wàllu zaahir bi, moo xam ci wàllu bàttin bi. Géej gi nag ndox mi am na solo, ndax ndox mi dafay dimbali nit ki ci lépp lu jëm ci wàllu xeetu feebar yoo xam ni daanaka dafay jàpp dënn, moo xam asthme wala ay bronchite wala yeneen xeet yu ni mel. Daanañu digal nit ki muy farataal di dem ci géej di nuuru di sangu ngir suñu ci daal di mën a paxu bakkan yi daal di mën a raxasu. Yenn saa yi sax ñu digal la sax soo amee jot nga dem ci plage bu set, géej bu set, nga daal di si jël benn kaasu ataaya digg bi nga daal di ko naan, mu raxasal la say dënn, raxasal la ci lu bare, ndax géej gi dafa bëri ay vertu, ndax moom dafa riche en magnésium ak calcium, sodium ak yeneen xeet yu ni mel ak li nga xam ne moo di iode. Kon mbokk yi seetaan nag déglu, baax na yenn saa yi ñuy dem plage di sangu, ndax sangu gi dina la dimbali yow mi am fatiguement général, dina la dimbali ci wàllu douleur musculaire, arthrose. Moo tax ñu digal ne yenn saa yi sax nga xaw a dox tuuti ci géej gi, wala nga dox ci tefes bi, wala nga daal di nuuru génnaat, wala sax nga daal di ci jël tuuti kaasu ataay nga daal di naan. Loolee tamit baax na, wàll dina dem a régulariser li nga xam ne moo jëm ci wàllu suukar. Kon mbokk mi seetaan déglu, géej gi yaatu na lool, njëriñ wi yaatu na, dañ cay farataal di fa dem demin bu sell te wóor, waaye di dem ci plage yoo xam ne daanaka rek set wi yaatu na. Moo tax ñuy war ko di ko sàmm, di ko aar, di ko yiir, ndax lépp loo xam ne suñu borom wàcc na ko, suñ ko toppee ba ci biir rek mën nañ caa gis loo xam ne dafay jariñ nit ci doomu aadama. Kon mbokk mi seetaan déglu te am ay jafe-jafe lu jëm ci wàllu sinusite, yenn saa yi nga dem géej nuuru génnaat mu raxasal la say paxu bakkan, wala yenn saa yi sax nga daal di ci jël kaasu ataaya, diggu kaasu ataaya nga daal di ci naan, naan googe dina la raxasal saw dënn, rax ci dolli ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu asthme. Géej gi baax na lool ki jëm ci wàllu rhumatisme, ndax tànk yu ruux di metti, fatigue générale daf koy def ak yeneen xeet yu ni mel. Yenn saa yi sax nga dox tuuti ci plage bi, wala nga xaar vague bi mu tànk yi, wala sax soo ko mënul nga dem nga jël ci ndoxum géej gi, soo demee nga yóbbu sa kër nga daal di ko chauffé, jël say tànk def ci biir, soo noppee nga pompe def ci karité. Incha Allah soo ko dee def, yow mi jàmbat nerf sciatique, arthrose ak yeneen xeet yu ni mel, suñu borom mën na laa dimbali. Kon mbokk mi, nañ koy fonk lépp lu borom bi bind, rawatina géej Mambulaan ni mu yaatoo noonu la bëri ay secret. Jaa ngeen jëf mbokk yi doon wéy doon ànd ak ñun seetaan déglu. Abonné leen suñu chaîne YouTube Biorahma, soo leen paree ngeen partagé ko, ndox mu géej njëriñ wa ca nekk yaatu lool.